Mbokk yi di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ñu ak yéen kon ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, ña ngay jooy askan wa yewoo ca village yi di Njaay, Ngomeen, Njàpp, Tilène, ña nga kon ca boori Vallée Baye producteur ñoom ñoo fa nekk. Nee nañ seeni tool jafe-jafe jamono yaay jafe-jafe kon la ñuy dund, bu weesoo ay picc yu leen songu, ay jinax nga fa, waaye it mbënn moo xamante ni tax na dirub 4 fan 240 ci hectare daal nañuy yàqu. Ñu ne nag su fekkee nguur gi deful dara, fan yi ñuy génn danañu génn seeni tool wàcc kon ci mbedd mi. Ñii moom la ñuy jooy, maire ba ca boppam moo ko àggee askan wi. Medina Ndaqaar la ca département bu Tivaouane, classe yu fees dell, ay salle de classe yu manqué, waaye tey jumtukaay yoo xamante ni matul, ba tax na moom maire bi ci boppam mi ngi sàkko ci direction construction scolaire mu gestu leen ñoom ñooñee féetee powey ca boobee diwaan. Parc industriel bu Diamniadio it danañu ko yëri ji, yàggatul industriel yi nee nañ danañu fa mën a sampu boobee projet. Ñu ni lu sakkan ci xëy nag war na fa génne, waaye it ñu dooleel capacité industrielle. Directeur général agence d'aménagement et de promotion des sites industriels moo fa demoon ci doxantu, danañu ko topp ca kanam tuuti. Danañu duggit ci kër yooyee ñu duppee kër Serigne Touba. Jamono ji kon ñuy dëgmal màggal gi, ñu seeti lan moo di seen solo ci yoonu ko murit. Ñu jàpp ni ak lum ci mënti doon, fu ci mënti samp it ca la ñuy dox, moo di lu suñ borom santaane diggante kon l'islam ak lu saxal jàmm. Ponk yaa nga kon nistur ñu yaatal ko. Di leen nuyu mbokk yi, di ziar, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dañuy koy tàmbale ak kaddu ya jibee ca producteur yu kon Vallée ba yuuxu la sax. Nee nañ ñoom jamono ji ñi ngi kon ci ay jafe-jafe ndax xeeti picc yoo xamante ni gënalu leen, ñoom ñoo ñëw songu seeni tool. Fekk nañ fa it leneen loo xamante ni bëgguñu ko woon gis, mu di ay jinax, waaye mën na moo xamante ni nee nañ ci diirub 4 fan 240 ci hectare ceeb yàqu na ca diggante Njaay, Ngomeen ak Tilène, ay village yu nekkee ca bor boobee la. Ñu bëgg nag ku leen gestu ndax nee nañ bu nguur gi deful dara danañu dem ci mbedd mi fesal seen ñaxtu. Seeni Jóob lañu ci àndal ak Habib Seck ci reportage bi.
Jaay ci leen baykat yi ay jafe-jafe la ñuy dund jamono jile. Seeni tool yi lu toll ci 14 ci ay hectares, ndox ma moo fa egg yàq lu bare.
Bu ñu xoolee daal 85, 95, parce que ñun defoon nañu 185 hectares. Actuellement nii am nañu 14 hectares yoo xamante ni bii dafa inondé pour côté drainage. Waxuñu amuñu pompe, mais pompe bi fonctionnement bi baaxul, te kooku SAED gis na ko.
Ci seeni jafe-jafe yooyee rax ci wàllu ginax yi file 150 ci ay hectares waa Ngomeen ñàkk nañ ko, Njaay 90 ci ay hectares, lim bi toll ci 240 ci ay hectares yoo xamante ni naax saay na. Lile ñoom baykat yi balaa lañ ko mën a tuddee.
Nun li nu fi indi tey mooy dégâts bi fi janax yi def te mënuñu ci dara ndax dañu fab alali jaambur def ci. Picc yi ñu ngi ci ñooy gis nga ñii fi nekk ñëpp, ñi ci ëpp ci tool yi la ñoo yendu. Bu subaa teel ñu ñëw ci tool yi ba timis. Ma ne la 85 %, 85 % yàqule nañu ko fii tey ci kawet ji. Bu dee sunu kawet bii tey, xam naa lu néew néew yàqule nañu 150 hectares.
Ñoom DPV bu fekkente ni bii mënuñu ñu traiter picc, mënuñu ñu reyal janax, kon DPV kay xanaa dafa war xaw a mel na train saxaar bu njëkk ba rek, war nañ ko mën a rey. Malgré que waxuma la ñàkk ñëw bi, mais produit bi ñuy indi, produit bi baaxul, dañuy traité nga jàkkaarloog picc mu daanu di lappalappi ba yàgg rek mu jóg dem.
Seeni jafe-jafe yi ñuy dund bokk ci tam wàllu picc yi nga xamante ni jamono jile sonal na leen. Baykat yi nekk ci vallée bu fleuve Sénégal nag nee nañu jox nañ nguur gi 4 ci ay fan yoo xamante ni war nañu yëy yàbbi ci seeni mbir ngir seeni jafe-jafe bi mën a saafara. Ñu ni budul loolu daañu wàcce ci ay dëkk yu bare def fa ay ñaxtu ngir wane ni nguur gi jàppalewu leen.
Conseil national concertation coopération des ruraux, kuréel googu ëmb kon ay baykat, ñoom ñooñee nag amal nañu am ndaje ci njàppandal Canada ci wàllu mbay mi ak la cay génnee la ñuy xool nuñ ko gën a mën a ñoŋalee daal ba njaay mi it ca bitim réew gën a mën a yomb, maanaam yeneen produit yi jóge ci yeneen réew bu bésu Sénégal taxawee nit ñi mën koo bàyyi xel. Lëlub 2 fan la ku ca ne wax yoon wa ñu war a Jaara. Fatou Kiné Dem moo teewoon ci ndaje ma.
Boo xamante ne ñoom ñëpp dañ ci bokk gis-gis ngir nag li ñuy bayee ci biir réew mi ñu mën koo jaay ci marché bi. Noonee la CNCR taxawee, ku ko ci gunge nag di mbootaay gi nga xamante ni moom moo ëmb producteur agricole ak développement international ya nekk ca Canada.
État wu Sénégal dafa am place bu mag bu mu teg ci mbay mi, ci agriculture bi, et aussi dans le cadre du PSE. Donc pour que croissance bi donc mën a jëm kanam, il faut que donc bay bi aussi ñu xool aussi donc nan lañ koy mën a jaayee. Am ñoo xam ñoo ngi def ceeb, ñii ñoo ngi def tomate, ñii ñoo ngi def coton, ñii ñoo ngi def ganaar ak leneen. Dinañ échange encore suñuy expérience donc ci mise en marché yi.
Lu jiitu loolu, Sénégal am na ab plan boo xamante ne nii teg na ko. Lu tax a jug plan boobu nag moom mooy fexe ba yenn xeetu mbay yi fii ci Sénégal ñu gën koo ñoŋal.
Ba at yi paase, at yi daaw ak ren lépp, li ñuy bay dafay yokku. Ceeb bi yokku na, fruits légumes bi yokku na, gerte gi yokku na, soble bi yëpp yokku. Comme nag da ngay bay lu mu yokku nag, foo nga xalaat li ngay bay foo koy jaayee, ndax su fekkee da ngay bay te jaayuloo, dootoo bay. Donc moo tax ñu toog tey def réunion pour organiser, xool ni ñuy def organiser marché yi ba li ñuy bay mën a dugg ci marché yi.
Dooleel mbay mi mi ngi aju itam ci fexe ba tool yi mën a mucc ci xeetu gunóor yi nga xamante ne nii daf leen di yàq. Seetlu gi ci Sénégal at mi ay hectares yu baree bari ci toolu ceeb daal dinay yàqu. Ci loolee sax am na ab kuréel boo xamante ne teg nañu ko ngir jafe-jafe yooyu.
Amul fenn fu gunóor nekk wala benn jinax te xamuñ ko, ndax am nañ benn kuréel boo xam ne ñu ngi koy woowee DPV, direction protection des végétaux, mooy direction xam ne moom mooy aar gàncax gi. Donc boobu direction am na sa équipe prépositionnée ci région yëpp. Donc chaque fois ñu signalé ñu fenn gunóor wala jinax wala lu yàq, équipe ba dem na fa def liggéeyam ba arrêté donc loolu.
Lël bi ñoom acteurs yi buñ ci génnee bëgg nañu nag jël matuwaay boo xamante ni dina mën a tax li nga xamante ni moom la ñuy bayee fii ñu mën koo jaay ci biir réew mi ak bitim réew.
Jóge ci wàllu mbay mi ak si ci wàllu industrie ak parc industriel bu Diamniadio. Yàggatul entreprise yi danañu fa mën a kon installé wu tàmbali seenub liggéey, ndax hangar ya ñu fa samp léegi mu daal di ñu ko mën koo jëfandikoo. Kon projet boobee nag nee nañu bu sottee lu bari ci wàllu xëy dana ca war a mën a juddu, ndax këru liggéeyukaay yu bari danañu féete ca boobee diwaan. Directeur général agence d'aménagement et de promotion des sites industriels demoon fa ci doxantu xool fii fi toll. Dañu ci ànd ca doxantu boobee gunge ko ci ak Ousseynou Thiam.
Tukkib nemmeeku bu mu amal ci parc industriel ànd ci ak ay investisseurs ak ay partenaires responsable yi ñu dénk lii di agence d'aménagement et de promotion des sites industriels di rafetlu nag ñi nga xam ni dañuy yëngu ci wàllu industrie bëgg a ñëw nag door seen liggéey ci parc industriel boobu nga xam ne nii lenn ca hangar ya daanaka noppi na.
Gis nañ fi ne parc yi mën na démarrer, mën nañ ko exploiter, mais fekk nañ fi ay entreprise yoo xam ne ñii entreprise sénégalaise lañ, ñii ay entreprise yoo xam ne duñ sénégalaise, ay entreprise européenne la, ñii chinoise lañ, am na yeneen entreprise yoo xam ne algérienne la ak yeneen ñoo xam ne dañ ñëw fii pour def fii seen entreprise. Donc ñu ngi fi taxaw, exposé nañ, gis ngeen leen. Dañuy xaar rek loi bi nga xam ne dañ ko war a wote pour nan la ñuy doxalee parc bi, ñu wote ko, comme ça ñooñu ñëw mën a installé wu, mën a commencé liggéey.
Ci wàllu lii di création d'emploi lañ ca mébét nag am na solo lool.
Liggéey ndaw yi, hangar bi wax naa leen ne bu ci ne mën na jël près de 5000 nit mu liggéey ci benn quart, moom mooy 8 heures de temps. Suñu wàccee yeneen 5000 ñëw, suñu wàccee yeneen 5000 ñëw, kooku doon na lu bëri loo xam ne usines yi nga xam ne ñooy utiliser nit ñu bëri, suñ fi toogee dinañ am kii yu bëri. Mais daal li nga xam ne moom lañ ñu sas mooy que ñu def fi 20 000 emplois, mooy 20 000 emploi yoo xam ne dafay direct, mais aussi ñu am 8000 emploi yoo xam ne indirect day nekk ci autour du parc.
Ci kàddu kii di directeur général bu APROSI, projet parc industriel boobu nga xam ne nii nag dañ ko dugal ci lii di plan Sénégal émergent mi ngi ci pàccam bu njëkk. Beneen pàcc bi nag war nañ koo dool ci atum 2017, te seen mébét nag ci njeexeetal ga mooy rek def parc boobu ab hub industriel ci Afrique soowu jant.
Ñi moom bëgg nañ ci wàllu tabax ak defaraat ku leen ca daal di gëstu. Mérina Ndakhar ca département bu Tivaouane, foofee wàllu classe yu matul la ñuy jooy. Ñu gis ni loolee indi na leen jafe-jafe bu rëy, classe ya matul ba tax na gone ya ña nga cay dankaliko, yeneen jumtukaay ya ñu yittewoo it la ca bari manqué na. Maire Mérina Ndakhar ci boppam ci tournée économique bu mu doon def moom mooy sàkku nag ci kilifa yi ngànk wàllu woowee ñu gëstu seen diwaan. Dañ ci ànd ak Cheikh Anta Diop Palater Sey.
Maire Mérina Dakhar ànd ci ak ay conseillers municipaux ak sous-préfet bu Mérina Dakhar doon wër nag dëkk dëkkaan yi, rawatina 20 école ak juróom-ñeent ak ñaari CEM, ngir lu jëm nag ci wàllu benn tournée économique ngir ceytu jafe-jafe yi nga xamante ni jamono yi élèves yi ak l'école yi ñu ngi koy dund. Maire bi nag jël ay pexe, am nag ay investissement yoo xamante ne def na ko ngir nag suqali l'école yooyee.
Tund wi ñu nekk dafa xaw a yaatu, am na 20 école primaire ak juróom-ñeent. Ñu dem ci école yëpp. Bi ñu demee ci école yi, xam nañ ni def nañu ay jéego yu bari, waaye comme Yàlla rek moo mën a matale, gis nañu loo xam ne itam xam nañ ni war nañ ci taxaw pour régler ko. Abri provisoire amuñu ko, mais nag dem nañu foo xam ne wax nañ ni soxla nañu ay classes yu bees, parce que classes yi ni mu feesee dafa ëpp. Loolu gis nañ ko école Telli, gis nañ ko école Loyen Ñokk, gis nañ ko école Loyen Yiru, gis nañ ko tam école Gàtteñ.
Ginnaaw jafe-jafe yooyu, am na ci lu bëri loo xamante ne maire bi nee na taxaw na temm nag ngir jàppale l'école yi, rawatina ndongo yi. Ñu gis ne Mérina Dakhar ndongo yi bari nañu lool, te nag jumtukaay dafa néewoon lool.
Ba nga xamee ni war nañu mën a def classe, dinaa fexe ak sumay pexe ak pexe direction de la construction scolaire bu ministère de l'éducation, ñu seet naka la ñuy construire ay classes yu bees pour dugal leen ci. Jël naa engagement ni ci budget 2017 bi dinaa ci defaat juróomi école. Su ko defee day daal di fekk si 22 muy 27. Kon ñaari école rek mooy des yoo xam ni duñ ko clôturer, te loolu incha Allah ku def 27 ci 29, ñi ñaar ñi ci des nañu muñ, xam ni loolu dina ñëw incha Allah.
Lu jëm nag ci wàllu coopération décentralisée, maire Mérina Dakhar lëkkaloo ci ak ay partenaires yu jóge fële ci Italie, may nañu ay jumtukaay yu xarala yu yees yi di ay ordinateur daanaka école yi nekk ci diwaan bi yépp.
Bés yu néew moo ca des màggalug Touba. Foofee nag askan wi nekk ci waajtaay yi ngir dalal gan ñi, bëgguñu dara manqué ci yooyee bernde, ba tax na la ko tàmbalee ca café ga bëgg nañ mu saf sàpp ak suukar, ba ci ceeb bi nag ñu tàmm ci parfumé. Ñuy jàpp ni kilifa yi danañ leen ci jàppale ca ñaari ponk yooyee ba dara du ca manqué. Commerçant yi moom fu ca ne ña ngay commande ngir askan wi gis seen bopp ca la ca boutique ya Pafara Ñing.
Dëkk bu sell bi di Touba Mbacké, lii di marchandise yi tàmbali di fi wàcc. Màggal gi di jamono joo xam ne dañ ciy berndal gan yi, ñii di commerçant yi ak ña dëkkee ca dëkk bu sell ba. Ñàkkum ceeb bi ak qualité bi la ñuy jooy.
Ceeb amul Touba, suukar amul Touba. Dëkk bu toni dëkk bu sëñ Touba bi ay toni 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 ceeb waroon fee ñëw. Ceeb bu dijj amul, ceeb bu baax amul. Ceeb bu risaatol bi lañ bëgg mu dugg ci dëkk bi, te ceeb bu risaatol bi neexut ndax mënoo koo togg mu tooy diwlin. Yaa ngi dégg? Amul boo ko toggee de ndox mi danaan beññ beññeeral, ndox la bëgg waaye bëggul diw.
Li ci gën a doy waar nag, suukar si ñàkk ñu ngi koy yëg ca dëkk bu sell ba.
Temps yi nii mënoo ko am fenn ak suukar, te loolu état bi waru seetaan loolu quoi.
Na parfumé bi ñëw, ceeb bu dijj bi ñëw, ñuy togg lu neex di ko yekk. Dëkk bu sëñ Touba bi gileem yaa ngi fi, nag yaa ngi fi, xar yaa ngi fi, amuñu ceeb buñ ko toggee, amuñu suukar. Waaw, ñoo ngi waajal gan ñi.
Ñam yi ñuy jëfandikoo fees dell ca marché Ocass. Commerçant yi nag seen bamba maase na ndax commande yi ñu ngi gën a yokk.
Waaw, fu ñu toll dañuy commandé, heure bu ñu xëyee dañuy woote di commandé. Waaw, parce que lu ñëw rek day génnaat quoi. Période bi nii quoi, boisson yi mooy gën a kii quoi instant bi nii. Waaw, commande bi mooy gën a kii daal. Non, instant yi nag moom borom boutique yi ñooy jënd quoi.
Ndax li mboolem lu jëm ci benn rek, ndax ñun loolu la ñuy jaay. Loolu baax na, muy cin, kaas, yooyu yëpp wax dëgg yàlla ñu ngi ñëw di ko jënd si. Dëgg la, bu màggal comme li ma wax rek, màggal daal fii bu defee 15 jours, bu weeru daal xasee taru ñuy safar ba xasee taru, wax dëgg yàlla dëkk bi muy jaaykatu vaisselle, muy jaaykatu alimentation, wax dëgg yàlla ñun ñi dëkkee Touba, wax yàlla dañ ñu ngi ci gis suñu bopp bu baax daal, di sant yàlla bu baax, di sant sëriñ.
Ay fan yu néew rek des ci màggalu Touba bi, marché ya naam ñu ngay fees dell, waaye askan wa li ñu ragal moo nekk yenn ci yi nga xam ne moom la ñu war a jëfandikoo gisuñu ko ba léegi.
Ci wàllu agrégation, Sénégal am 34 maître agrégé yu bees, muy ci wàllu pajum kër docteur, médecine humaine, pharmacie, waaye it pajum bëñ, odontostomatologie, naka noonu ay vétérinaire ak production animale. Gannaaw yu bees boo xamante ne évalué nañu leen, ministre bi ñu dénk njàngale mu kawe mi moom Mary Teuw Niane am na ci mbég lool, ndax ca buñ ko doon xayma ci 100 jàpp nañu ni jàll nañu ci 84 poñ. Ba tax na ma ngay sàkko ca maître agrégé yu bees yooyee ñu gën a wax ak askan wi, jiital communication ngir santé publique gën a mën a jëm ca kanam. Ministre Mary Teuw Niane ci micro Cheikh Tidiane Dione.
CAMES jox na raaya yu mag ñi nga xam ne ay jàngalekat lañu te ñu bugg a nekk ay sëriñ ci mbiru njàngale. Ci loolu nag ndam bu mag la ci Sénégal, parce que 40 ñoom ñoo buggoon am raaye boobu, 34 am nañu ko.
Ci loolu nag ma leen di ñaax ndax xam ngeen ni wax ak nit ñi gën leen yee dafa am solo trop, te loolu jumtuwaay la yoo xam ni ministère de la santé et de l'action sociale jëfandikoo na ko, te yooyu jumtuwaay wane nañu tamit seen mëneel, ndax su fekkee ni tey yàlla def na ni lu mel na sida taxu ko law ni mu la ci Sénégal ni mu lawee ci yenn réew yi, dañu fexe jëfandikoo nit ñi nga xam ni ci biir Sénégal ni ñuy jëflante suñu biir. Am na loo xam ne man médecin bi benn professeur bu mag wax na ma, nee na ma daal feebar yu bare Sénégal mun nañu ko moytu suñuy moytu li ñuy wax taalaale.
Ñu ciy profité di ci ndokkeel suñu nijaay bopp professeur Ndaraw Ndoye, kon lañ koy wax, nekkee fi kon ci wàllu kon chirurgie, neurochirurgien, moom it bokk ca ñooñee Kames jàllale, ñu koy naan félicitation di ko ndokkeel moom professeur Ndaraw Ndoye neurochirurgien. Daal di wax ba tey ji ci lu jëm ci wàllu njàngale mi ak ñey wut xam-xam ca Yavuz Selim, ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di seen njiit Recep Tayyip Erdogan, moom Erdogan doon sàkku ñu tëj ko gannaaw ni ma ngay xëccoo ko borom fële ca réew ma mu àggee woon lu ni mel nag njiitu réew mi président Macky Sall loolee ñu mujj ko bañal fii ci l'école yi. Ñoom ñi ngi koy rafetlu ca gis-gis woowee njiitu réew mi am, ndax jàpp nañ ne lum ci mënti doon ci wàllu njàngale mi Yavuz Selim am na lu mu ciy def, ba tax na yenn coow yi dañuy d'accord Sénégal bañ caa mën a dugal loxoom. Ñu ànd ci ak xamante ni moom moo di Mame Birame Diouf Léa Ñafuna ci wàllu reportage.
Teew ci Sénégal li ko dalee atum 1997, école Yavuz Selim am lu toll ci juróom-ñaari école ci biir réew mi nag liggéeyam bokk na ci joxe njàngale gu mucc ayib. Kilifa yi ko ngànk xamle ko, jàpp ni nag benn yoon tëj googee du war a mën a am.
C'est vrai que école privée la, école privée la boo xam ne ay sénégalais ak ay turc ñoom ñoo ko moom, ah mais ci ndigalu état Sénégal la jaare, ci yoonu wi nga xam ne moom la ñu état Sénégal jaarale, foofu la ñu jaarale. Ba tax na ñun vraiment amuñu njàqare ci loolu. Diggante ñaari président yi, diggante ñaari réew yi, vraiment loolu ñun xam nañ ne président Macky Sall c'est un grand démocrate, xam nañ ne Sénégal c'est un état de droit, xam nañ ne diplomatie Sénégal diplomatie bu rëy la ci àdduna. Ñoom loolu lañ koy bàyyeel, ñoom ñoo war a gérer diggante relation yi entre ñaari réew yi.
La xew bitim réew moo xam ca Guinée, foofee nga xam ne sax l'école yi sympathisant mouvement ismite jiite foofee kon ñu tëj leen. Loole nag mënta xew fii ci biir réew mi, mu xamle ko.
Sénégal dafa am cosaan, dafa am fu ñu koy xool ci wàllu droit, dafa am fu ñu koy xool ci wàllu démocratie. Lii xew Guinée, man en tant que sénégalais gëm naa ne mënul xew Sénégal. Ne li xew Guinée naqari nañu trop nag, nu xëy rek daal di tëj benn école dàq ñu fa newoon, mais ñun en tant que sénégalais, comme ni ma la ko waxee, on a confiance au président Macky Sall, on a confiance à l'état de droit du Sénégal.
Moom ak i collaborateur am bokk na ci directeur général adjoint groupe bi di Mesut Gohan Ates di bàyyi xel waajuru ndongo yi.
Li ñuy wax parents d'élèves yi rek mooy na seen xel dal, ndax bi ñu commencé coow affaire école bi yàgg na, mais teewul ñun loolu ne yëngaluñu. Ñun sunu énergie, sunu doole ak sunu xam-xam yépp dañ koy def ci affaire njàng mi pour que ñoom seen doom yi bu examen ñëwee ñu xool ndax ñun waa Yavuz Selim liggéey nañu wala déet.
Groupe Yavuz Selim doon ab école gu ñu mën a jàppee kon ni l'école sénégalaise la, waaye newul bu turc ci doxalinam ak it na muy taxawoo askan wi. Ay njiitam xamle ko, jàpp ni ëllëgam nag lu gën a neex lay doon.
Tàggat yaram, dañuy wax ci wàllu football, mu bëgg ñu gën a xoolaat anam yi ñuy jouer, yokk rigueur gi, xadar gi. Ancien international bu football Moussa Ndiaye moom mooy sàkk lu ni mel. Aliou Cissé gën a defaraat yi nga xamante ni ñoom ñoo di gaynde yi. Moom Moussa Ndiaye jàpp ni lajj gi ñu lajj ci kanamu Afrique du Sud xëy na ndem metti na, danañu may ñu xoolaat suñu toogaay, yoon wa ñu gën a mën a jaarit ngir daal CAN 2017 bi ñuy dëgmal bi defet wax nañoo jàngal lu bari. Moussa Ndiaye kon indi na ñu jàpp ni noonu la ñu war a doxalee ci micro Cheikh Sadibou Diarra.
Fii baax na fi ñu ko jëlee, dañu doon bañ a dem ba Coupe d'Afrique muy amee ko foofu, foofu lay gën a méttee. Fii boo jëlaatee di nga mën a liggéeyaat pour defar, te lii dafa baax si équipe daal, day tax équipe bi ñu xam seen valeur, xam fu ñu toll, xam lan la ñu war a capable pour def ko. Te lii May wax si équipe, damay wax ne chaque jour il faut que am ñu malin, il faut que am ñu muus, am yenn yoo xam ne bu amee day dem ba am feneen, am yenn arbitre yoo xam ne c'est noonu la. Football moo demee noonu, arbitre da siy bokk. Bu arbitre bokkul woon rek football du am. Moo ñuy atte, moo ñuy wax. Wante lu si des rek nañuy concentré si yenn yi, si yenn façon yi, si yenn jeux yi. Il faut que ñëpp dafa metti, defar équipe dafa metti, te yaakaar naa ne mu ngi si voie boo xam ne mu ngi liggéey. Te luy liggéey mooy njëriñ bi, mooy chaque match day gis dara, chaque match mu gën a yokkaat leneen. Li ñu doon wax bu njëkk ba léegi mu ngi changé, ñu ngi indi football, ñu ngi indi rigueur, ñu ngi indi leneen loo xam ne ñu ne équipe bi ngi commencé ñëw. Te yaakaar naa ne foofu muy liggéey noonu foofu la. Te li muy def da si gën a, na si gën a liggéeyaat, na si gën a xoolaat. Te defe lii mu am nii day tax mu gën a avancé.
Espagnol bu football moom daal di def don ña mu ko jox mooy centre de football kon del Don Bosco del Bosque bu Parcelles Assainies. Ñoom ñooñee nag rafetlu lu ni mel, gis ni ci yëngatu googu ñu yëngatu dana ci am solo. Loolee ñu teg loxo cérémonie de réception bi ñu amale woon ko ca terrain bu unité 10 foofee kon ca Parcelles Assainies. Ñu ànd ci ak nit lik Cheikh Sadibou Diarra, kaddu yi Adiatala.
Xale yi di tàggatu ci wàllu football nekk centre Del Bosque ci Parcelles Assainies, mbégte la ñu àndal ndax jumtukaay yi ñu leen jox mu bàyyee ko ci fédération espagnole football, ki leen ko jébbal muy l'armée royaume bi.
C'est que sont, je crois que sont 12 boîtes de matériel sportif.
Lu toll ci 12 boyit lañu indi fii, ñu def ay ballon, ay maillot ak i survêtement. Centre bi xalaat bu rafet la. Football bi xale yi mën nañ cee jaar tekki, amal njëriñ seen gox.
Je crois que le football peut être une façon d'avoir les enfants.
Mu nekk ndimbal bu am solo ci ñoom, mu nar a tax rek ñu gën a farlu ci liggéey bi, rawatina ñi jiite centre bi, ñu fas yéene suqali seeni gox ci fànn yépp.
Indi wuñu lépp, mais c'est une valeur de 20 et quelques millions. Éducation bi tamit c'est très important parce que y a des joueurs yoo xam ne ñu ñëwee centre bi ay moyenne 7 la ñu doon am, moyenne 6. Je peux prendre comme témoin à toute la population des Parcelles Assainies. Léegi ñoom ay moyenne 13, moyenne 14, am ñoo xam ne dañ leen jël recruter leen ci mbedd mi, nekkoon ay ndongo daara, ñu jël leen dugal leen, léegi 4 ans ñu leen fayal, am nañ ay entrée en sixième. Donc je crois que loolu mooy liggéey. Liggéey du da nga yóbbu booy jaay booy, mais éducation c'est très important ci xale. Donc foofu laay gën a commencé di gën a liggéey foofu. Am nañ ay partenaires yu taxaw pour financer suñu projet bu ñu état Sénégal jàppale, faciliter ñu espace.
Ci atum 2011 la ñu samp centre football Del Bosque, wante ba léegi jotuñu seeni récépissé fédéral. Ëtt fu ñu tabax tamit centre bi nekk na lu leen të, ñu ciy yaakaar rekk jàppale nguur gi.
Centre Del Bosque kon noonu jël noone don yooyee jógee ca waa Espagne yegg si ci yéen kaay li ñu xëyee ak Soxna Naata Mbaye.
Leen ak jàmm. Conseil des ministres 2 novembre lañ fa waxoon ñu jël ko fa ni ay dogal mujj na wex xàtt ci ñoom. Xaw ma kande, waaye magistrat yu Ndakaar ku geer ñu geer, ku geerul ñu geer. L'Observateur xëy ñu tey ne les magistrats de Dakar durcissent le ton, dëgëral nañ xeex bi. Ñu ngay wëyal ndaje yi ginnaaw ba ñu dugalee loi organique bi ba léegi mu ñeel ay coppite ca Cour suprême. Ginnaaw comité de juridiction bu institution ba UMS, Union des magistrats, jamono ji comité de ressort bu Ndakaaru moo ne projet de loi bi nañ ko dindi ba mu set wecc, bëggatuñ koo gis. Magistrat yu mag yépp ñu ngi daje woon salle 4 bu palais de justice Ndakaaru. Foofu ci ay waxtu ñu waxtaan. Comité de ressort bu Ndakaaru ne yëf yi dafa garaaw, mënuñu ko bàyyi mu jàll. Ña ca bokk di woo Maguette Diop mu jël lépp luy dogal ngir xeex bi mën a antu. Laas ne ñu malaise chez les magistrats. Mamadou Diallo mi jiite comité de ressort bi ne premier président Cour suprême bi ak ñi mu àndal ñoom ñoo jël projet de loi bi def ca la leen neex, def ci ay coppite yoo xam ne daf leen di arranger moom ak ñi mu àndal. Muy juge yi ñu ne dañoo jege nguur gi loolu. Waaye ndekete coow li yamul foofu. Laas mi jox kàddu gi yenn ci ay magistrats yi ne président Maguette Diop dafa bàyyi loxoom ci mbir mi. Moom warul woon bàyyi porte parole am bi ngàlloo xeex bi rek ànd ak moom di dem. Moom moo waroon nekk ca kanam. Ñu ne li waral mu bàyyi loxoom mooy Maguette Diop jamono ji xamul fan lay taxaw, ndax dafa war a ànd ak collègue am magistrat yi wala boog dafa war a féete ak Mamadou Badio Camara di premier président Cour suprême, nekk it parrain am. Parrain am ci lan? Journal bi nañu kaay ma wax leen. Jamono ji Maguette Diop doon yootu UMS di ko xëccoo ak Moustapha Ba ak Cheikh Ba, ci ñaareelu pàcc bi la ko mujjee gagné. Te loolee li ko waral mooy sage yu Cour suprême ñoom ñoo ko jàppale. Ñoom ci seen bopp dañoo joxe ay procuration ngir mu mën a jël ndam li. Kon Maguette Diop fi mu taxawee baaxul. Coow li daal nee na kur ñi moom seen yoonu ñibbisi la ñu nekk. Populaire moo ñu xamal ni 3000 ci ay sénégalais boo moyul ñu dàqee leen ca Allemagne ndax amuñu ay këyit. Yéenekaay bi ne ñu kilifa yu Allemagne ñoo yónnee ay convocation suñu mbokku sénégalais yi nekk foofu, nekk ci situation irrégulière. Lañ leen laaj mooy ñu dem ca aéroport ba, ku nekk ñu xool yow yaay kan, te buñ ca noppee ñu fëlëx la delloo la Sénégal. Sunu mbokk yi nekk foofu ne ab complot képp la diggante Sénégal ak Allemagne. Ñi njëkk a jot seen convocation moom ñu ngi leen di xaar ci
Aéroport bu Freising 30 fan ci weeru novembre bu 11h jotee. Yenn ci ay Sénégalais ne lii ñuy dund yépp nag Macky Sall képp la, ndax nee nañu waa Allemagne dañu leen ne seenu président dégg nañ ko mu ne seen réew dafa émergent, lu ngeen fi ut dem leen ngeen ñibbi ngeen liggéey ji foofu. Sodi Kaba di directeur sénégalais de l'extérieur ne xibaar yi teguwul ci yoon, mënu koo gëm ndax loolee yenn wul maanaa. Kilifa yu Allemagne mënuñoo convoqué ay Sénégalais naan dañ leen di expulsé, rawatina jaarale ko ci ambassade ba. Jamono ji jotuñu benn këyit tukkee ci ambassade bu Sénégal ca Allemagne wala boog ambassade bu Allemagne fii ci Sénégal. Li ñu yëg kay mooy daaw ba léegi am na 300 Sénégalais yu ñu bëgg a dàq foofu ca Allemagne ndax yoruñu ay këyit. Jamono ji coow pétrole ak gaz di wéy ba léegi, Kosmos Energy wane ay mbëbëtam ci Sénégal. Ngeen mën koo liir ci xët wu njëkk Enquête. Budget bi mu fi indi ngir xool pétrole ak gaz ful na ko ñetti yoon. Naam sax société bi perte na 22 ci ay milliards diggante septembre ak décembre 2016. Ci gis-gisu président directeur général ba Andrew Inglis mi wax ci page 5 bu journal Enquête, ay milliards ak ay milliards yu dul jeex investir nañ ko ci Sénégal. Ba tey ci Enquête, général de division Meïssa Niang wane fi mu jëm, moom mooy haut commandant bu bees gendarmerie nationale, moom moo koy jiite. Ñu ngi ko installé démb. Mu ne moom dina def kéem kàttanam ngir défendre lépp luy intérêt Sénégal, askan wi it dina def nu mu leen sàmmee, respecté ak ak yelleefu doomu aadama. Ñu dem ca politique. Le Quotidien xëyee tey ci Talla Sylla, maire bu Thiès, bëgg ab benn liste ci législative 2017, liste boo xam ne nag Benno Bokk Yaakaar moo koy porté. Mouvement wam fal askan wi bëgg a wane ni nag mi ngi sori Idrissa Seck. Kenn ku bokkoon ca réew mi ñëw bokk ci mouvement bu Talla Sylla nee na Idrissa Seck li mu war a def jamono ji mooy bàyyi partem bi te ñëw ci camp de l'émergence, maanaam ñëw ànd ak président Macky Sall. Macky Sall de mën na compter ci jàppandalu communauté tijane. Réew mi Quotidien moo ko wax, mu ne njiitu réew mi accordé na benn audience lu yàggul dara Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, yore kàddu xalifa tijane yi, ak it Seydi Mbaye Sy Mansour. Macky Sall li mu leen wax boo xefee dalal na seen xel, ndax nee na Sénégal képp moo ko tax a jóg, Sénégal la koy jëmal kanam ak la koy doxal. Ñu jàll ca opposition ba, maître Wade mu ngay ngemb Karim Wade, defar na cumukaayam ci atum 2019. L'Observateur moo ko wax. Karim Wade noppi na dellu ci Sénégal xeex ngir lépp lu ñu nangu woon ci ay moomeelam ñu joxaat ko ko, fas yéene ànd ak ay avocat. Maître Wade nag ci Manko Wattu Sénégal, yeneen formation politique ak société civile la bëgg a sukkandikoo ngir may doole doomam mu samp ndëndëm atum 2019 jàkkaarloog Macky Sall. Am na ay ndawit yu mu yónnee fépp ngir ñu créer ay alliance lëkkaloo. Macky Sall bu ko xamul woon na ko xam. Laata loolu, Libération di ñu wax ci visite d'état ca France bi Macky Sall na ma amal 18 jàpp 23. Macky Sall tient sa visite d'état. Yéenekaay bi nañu atum 1985 ba léegi benn njiitu réew bu Sénégal amul visite d'état ca France. Ñu ne mooy visite bi gën a kawe. Yeneen yi ay voyage officiel la woon wala voyage de travail wala képp voyage privé. Comme décembre la nag excès guñ ca. Jamono ji président de la République mu nga ca Marrakech ci COP 22, ndaje bu yaa bi ñu jagleel waxtaanee jaww ji, alam gi ak lu ni mel. Le Soleil quotidien national ne Macky Sall la mu bëgg mooy ñu fexe ba Sénégal jot ci fonds vert, muy koppar yi ñuy joxe ngir financer ci wàllum changement climatique yi ak lu ni mel. Match Afrique du Sud Sénégal samedi la woon, waaye coow li jeexagul ba léegi. Aliou Cissé sa seq waxtaan wu yaa ak suñuy naataango bu L'Observateur, buggul dellu si waat benn yoon ci arbitre beeg ñaawteef ya mu def ca terrain ba. Tey dafa xëy wax ci ay joueur am, nee na dañoo meloon ñu xaw a ragal ci biir terrain bi, la ñu waroon joxe yëpp joxe wuñ ko. Match bi jàll na ba noppi, faw ñu xool lan lañ ci mën a jàngaat. Afrique du Sud dafa bëgg a dem Coupe du monde, lu tax ñun Sénégal waruñu caa dem ñu nit? Aliou Cissé ne des na ñeent match ngir éliminatoire Russie 2018. Tey la ñu gën a taxaw ngir jël ndam ci yeneen match yi ñu nar a amal. Moom coach bi di ci dolli ni Sénégalais yi li ñuy fàtte mooy 10 match officiel la ñu def te benn képp lañ ci ñàkk. Kon li ci des am nañ ci yaakaar. Ñu yendoog jàmm.
Ñu yendoog jàmm, gërëm ko bu baax soxna Naata Mbaye, moom la ñu àndaloon ci wàllu yéenekaay yi. Di leen jaajëfalit yéen ñi ñu àndaloon benn waxtu ba léegi, waaye da ngeen di wéy di ñu gunge ndax ñu ngi leen di dégtal reportage bu am solo bu ñu def jagleel ko li nga xamante ni moom moo di kër Serigne Touba yi. Bari na nag ay béréb yoo xamante ni dañ ko fay fekk fu demee ni Ndakaaru, fii ci Colobane, waaye it Pikine, law na kon ci biir réew mi, waaye it law ca bitim réew. Waaye ku leen xam-xam ca la ñuy yëngu moo di kon dox ci diine, njàngale Alxuraan, waaye it loo xamante ni dana gën a xamal taalibe yi yoonu ko murit. Mu di gëstu boo xamante ni Mame Biram Diouf moo leen ko defal, ànd ci ak Mar Dieng ci caméra bi, naka noonu Léa Ñafuna. Jërë ngeen jëf, kon ba ci kanam tuuti.
La ci résidence kër Cheikhul Khadim yi ñu samp ci àdduna si bi nekk fii ci Colobane ci Dakar, bokk ci gën a yàgg.
Kër gi dafa xaw a yàgg, ndax jàpp naa ne man sax man mii di wax kër gee ma mag 10 yoon, ndax kër sëñ Basiru la goo xamante ni doomi sëñ Tuubaa yu bari wàcc nañ fi bu ñu arrière tuuti si ginnaaw, ndax ci Abdul Xaadir bu masaana ñëw fii la daan nekk, kër sëñ bii. Kilifa yu bëree bëri bu ñu masaana ñëw fii lañ daan nekk, jëmmi sëñ Basiru ba sëñ Moussa Basiru ba si sëriñ Saaliw ba si tey jii may wax ak yow, kër sëñ Tuubaa la ma sa nekk.
Képp kër gu nekk rek Ndakaaru gi ñu lay waxee kër sëñ Tuubaa rek, gi mooy sa ndey, moo la jiitu. Depuis ba si Baye sëñ Ngom diwaanu Muridina lañ fa nekkoon di ànd ak mu ànd bu rafet, Baye Ndiaga Gueye di ànd ak mu ànd bu rafet, ba si tey ji ñuy ànd ak sëñ Mbàkke yu fay ci ànd bu rafet ba tey ji di kër sëñ Tuubaa.
Seen taxawaay jëm ci lu bari liñ ci jublu moo xam jaamu Yàlla, tàggat taalibe yi, waaye taxawu doomu aadama yi, lépp fekk ji njàngalu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul mi samp yoonu mouridisme.
Jàkka mi ngi fi boo xam ne waxtu juróom dañ ko fi defal, di fi nodd waxtu juróomi, di ko fi taxawal, day fees dell. Jàngale tamit dañ ko fi def incha allah. Bi ngay dugg rek romb nga sa ndeyjoor noonu daara joo xamante ne nii saa yu 5 heures jotee dañ fay lal wàcce fa kaamil di fa jàngi xasida. Ñoom bu set, amul samedi amul dimanche, dañ ko fay doxal. Loolu nga dégg tamit muy jóg di xasida yi, moom it tey sax da ngaa xaw a fekk daayira yi bëriwuñ, waaye bis bu set daayira yi ñu ngi fi ñëw di rot, di fi sotti xam-xam, di fi dajale, di fi yokk seen diine. Bii taxaw di wax rek si kàttan si misaal rek, daayira Touba gendarmerie la, ay gendarme kese ñoo fa nekk di fa def daayira. Waaw, si gàttal daal kër sëñ Touba daal yaatu na yaataay goo xamante ni yaakaar naa ne neexuloo tas, neexuloo nekk di toj. Lan mooy njëriñ kër sëñ Touba? Kër Yàlla la daal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ربي بما يسرون أسخانات فجاء بجاي أفضل من لله خلجا. ربي بما يسرون الأسخانات فجاء بجاي أفضل من لله خلجا. عبد رب كريم لا شريك له وصدرا يوم نورا ساتا ملا. محمد صلوات الله في أبد عليه في اسمه كل به كلا. أدعو إلى الذي أمت ما يبها في جملة الخلق ما يختار من برا. ناجيت جل أهواما وكرمني تكريمات وكل من لحن برا. رحمن عبد جميع الخلق رحمة من يغني عن سر من قرآن قرا. حط أمة المصطفى عن كل مسدة ودرخمي خلق يا من جدو بدا. يا مالك الملك يا من جل عن قود ارحم جميع الورى يا هادي الردى. ما ما قناع القلب من درر بجاي أفضل من لله خلجا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa.
Ci ni ñuy waajal julli timis, gannaaw teewlu bi waxtaan bi ñu am ak Bassirou Diakhaté di ñuy gën a gind ci taxawaayu taalibe yi.
Njariñu taalibe yi ci kër Serigne Touba moom bari na, c'est-à-dire dañ ciy wax rek lenn ci liñ ci mën a wax, mais bari na. Seetlu nañ ne taalibe yi ndigal yi ñuy jële ci seeni sëriñ ci Touba ak yeneen barab yi, fii lañ koy yaatale ci seen ndaje yi ñu woo fii seen moromi taalibe yi fii pour jottali ndigal loolu jóge ci sëriñ bi. Kooku boo ko doon seet au moins war na mat ay 70 sëriñ, noonu laa ko bëggoon a wax, wala 70 daayira yoo xam ne nii information bi ñu jëlee ci kilifa ga ca Touba wala feneen, bu ñëwee fii lañ koy yaatale ci taalibe yi pour ñu mën a jariñoo loolu, exécuter ndigal li. Seetlu nañ ne ba tey bokk na ci njariñu taalibe yi fii ci barab bi ci doxandéem yi, parce que da ngay dem ba mu guddi nga jaaxale amoo foo fanaan, boo ñëwee ñu yaatal la fii nga fanaan fi. Kooku itam seetlu nañ ko ci. Bu subaak jàmm nga xëy dem. Kooku itam danañ ci sant ki nga xam ne moom lañ dénk kër gi mu nekk fi muy mat jàng, parce que yooyu yëpp ay yaatal la. Taalibe yëpp ya nga xam ne ñoom ñooy seen moo nga xam ne ñooy seen kilifa, dañu seetlu ñuy togg ay ndab yu bari di ko indi fii. Dañu seetlu ne taalibe itam dañuy jariñ ci ndab yooyu, di ca añ, di ca reer, di ca xewlu, te dara du leen ca war. Seetlu ñu itam ba tey ci njariñu kër gi ne boo demee ba weeru koor Ci ngay gën a yéemu parce que dañ fiy togg togg gu bari di ko fi indi. Ci kër gi itam suñ demee ba màggalu Touba jot wala leneen, ay xéewal dafay bàyyi ko yoo xam ne da ngay mën a dem Touba ci sans difficulté, lépp ànd ak yenn tawféex. Donc yooyu mën nañ ko ci wax ak yeneen ak yeneen.
Docteur Cheikh Gueye doon jàngalekat waaye gëstukat, gëstu yi mu def nag bokk na ci di ñuy xama rek taxawaayu kër yi, rawatina yi nekk ci bitim réew.
Yoonu murit dafay nekk yoon woo xamee ni ginnaaw ba mu juddoo fi nga xamee ni moo wër Mbàkke, ngir ki nga xamee ni moo ko sos, dafa koo sos en tout cas ci li nga xamee ni moom mooy ay jaar-jaaram bi muy nekk ku ñu siiw bay tëral yoonam, foofa la juddoo. Waaye ba mu fa juddoo it dafa nekk yoon woo xamee ni toogul ci benn bërëb. Ginnaaw bu mu lawee tamit ci dëkku kaw yi ak tool yi ak jublu ci mbay, mu dem law tamit ci dëkku taax yi. Tas ci àdduna bi fépp, foo dem fekk leen fa, ñu taxawee fa seen ay pas-pas, taxawee fa seen ay melokaan, taxawee fa seeni jëf. Ci yi nga xamee ni nag mooy màndargaal seen taxawaay bu nga xamee ni dañ koo def ngir wuute ak ñeneen ñi, bokk na ci kër Sëñ Touba yi. Mën nañ cee lim yeneen, waaye kër Sëñ Touba yi ci li ci gën a bees ci la bokk. Li nga xamee ni moo ko indi xaj xam naa ni mooy li nga xamee ni moom laa tuddee processus diasporisation, maanaam ñoom li ñu doon ay mbooloo yoo xam ni dañoo émigré fenn, dem fa ba am fa ay doom, ay première génération ñëw, deuxième génération ñëw. Ngir waajal loolu moo tax ñu créer ay këri Sëñ Touba pour ña fa nekkandi man faa def di fa daje, def ko ay bërëbu daje ngir jaamu seen borom, ngir jàng xasida, ngir jàngal seeni doom, ngir it bërëb yoo xamee ni bërëbu dimbalante, ku jaaxle jaar fa, muy ku doon murit ak ku doonul murit. Loolu ñi nga xamee ni ñoom ñooy dem di tukki ñëpp seetlu nañ ne bërëb yooyu beraluñ ko murit yi rek. Mu doon tamit bërëb yoo xamee ni ku sëriñ bu ñëw fa ngay dajeek mbooloo mi, fa ngay waxtaaneek ñoom.
Ñu ngi fii ci kër Serigne Touba bi ne ci New York, fii ñuy teewlu julli Korité atum 2014. Ci kër Serigne Touba ci Sa Pobla nekk ci Espagne.
Ci yenn dëkk yi dañ ko sos, jënd bërëb yi nga xamee ni moom la ñu koy defee, yenn yi ñu luwe ko. Ci ñaar yooyu mi ngi dépendre ci ndax foofa nar nañ faa sax wala naruñu faa sax. Fu ñu nar a sax mooy fa nga xamee ni fa lañ góorgóorlu ba jënd ko, nga xamee ni ay kër lay doon yoo xamee ni dañ koy cotiser, wala sëriñ bi muy xalif bi ci boppam jënd ko jox ko ñi nga xamee ni ñoom ñooy waa yoon wi. Ci gëstu bi nga xamee ni moo nekk Brescia ak bi nga xamee ni moo nekk Edgecombe Avenue New York, ñoom ñooy ñaar yi ci gën a mag. Bu Taverny bi tamit am na solo, mais boo demee Italie daanaka dëkk bu nekk am na kër Sëñ Touba. At yi ñu weesu nii daanaka def nañ ci lu mat lu jege 1 milliard ngir mën a jënd bërëb yi nga yooyu yi nga xamee ni ñoom ñooy bërëbu kër Sëñ Touba yi.
Jërëjëf. Xam naa li may jëkk mooy sant Cheikh Mamadou Mourtada ci tawféex gi ma Yàlla defaloon, ma daan ànd ak moom fu mu dem ma fekk fa. Ba kër yooyu nga wax, kër Sëñ Touba yooyu nga wax, li ci ëpp teg naa ci sama tànk ak sëriñ bi wala ak doomam sëñ Mamor Mbacke. Yi ma ci gën a marqué nag mën naa ci tudd ñett yu bare marqué nan ma, waaye dafa am ñett ñoo xam ni marqué nan ma lool. Bi ci jëkk mooy kër goo xam ni pàkk bi lan njëkk gis, sëñ bi ñëw fa guddi ñaan, ñu delluwaat fa mu teg xeer wi. Kër googu réalisé nañ ko tey jii, ma nga Madrid, capitalu Espagne. Ñaareel bi mooy Rome. Ku nekk xam nga ni Rome mooy capitalu christianisme, Vatican fa la nekk. Gis Sénégal li mu liggéey ci diggante jullit yi ak catholique yi, ñu am foofu kër. Kër googu kese la sëñ Mourtala tuddee Daaru Salaam.
Ba mu dugg see rek la ne kër gi nañ ko tuddee Daaru Salaam. Amul beneen kër Sëñ Tuubaa bu am tur lu dul ñi ngi koy dàkkantale fa mu nekk: kër Sëñ Tuubaa Pikine, kër Sëñ Tuubaa Colobane, kër Sëñ Tuubaa Paris, kër Sëñ Tuubaa New York, yooyu ngay dégg. Mais boo nee kër Sëñ Tuubaa Daaru Salaam, ñun la ma nga Rom. Muy ñaar. Ñetteel bi, réew mi ëpp doole ci àddina, nga xam ni ñëpp dañ fay jëlee di yóbbu. Sëñ Mourtala laa mës a dégg boobaak léegi déggaatuma bi ñuy wut kër Sëñ Tuubaa bu New York, mu yëkkati $50,000 jox ko Mourtala Amar turandoom, ñu yóbbu ko. Mu ne waa New York: lii man maa ko tàmbalee ci kër gi ñuy wutal sunu borom fii. Ndax moom daawul wax kër Sëñ Tuubaa, moom da daan wax kërug sunu borom, wala mu ni kërug lislaam. New York googu yàlla defal na ma tawféex bi ñu inauguré kër gi en 2001. 2001 mi ngi ci. Sëñ Mourtala nekk naa fa ak moom, moom moo jiite itam àjjuma jëkk ci jëkk fekk. Danaa ci dolli beneen, mooy kër Sëñ Tuubaa bu Pontevico, ndax mën na ni biñ koy jël bokk na ci kër yi gënoon rëy ci Europe, te c'était pas évident.
Ba tey ngir gën a xam taxawaayu résidence kër Xadimu Rasul yi, dañuy delsi fii ci Dakar, dem ba ca Pikine. El Hadji Gora Seck moo yore caabi kër gi.
Nun nag dafa am lu ñuy wax, dañoo wax ni képp koo xam ni xëy def ko dara ci kër Sëñ Tuubaa, bu déwénee bu soobee Yàlla ak Yonent bi kenn du la waat, yaay jël sa bopp. Kon xeebuñu seen ñëwaay bi, taxawaay bi. Damay jox nag kàddu ki nga xam ne ki mooy bàyyi laay topp ci man, mu sànni ci kàddu.
Kër gi nag am na taarix, ndax kër gi Sëriñ Abdou Lahad noonu nag kër gii mu sàkkul Sëriñ Touba ci sowab jumaa ji, nee na gii moo ko ñaareel. Ba ñu demee wax ko ne ko kër Sëriñ Touba la ñu bëgg a def, mu ne ba ma fi toogee ba léegi di yéen a ma ko jëkk a wax, ndax maa ko jëkk a xalaat, waaye yéen a ko ñaareel. Jamono yooyee fekk na béréb bi ab jullikaay la, waaye doonu loon kër. Daaray kaamil ji dafa fekk daara nekk fi joo xam ne ñu ngi fi jàngal alxuraan fii ci kër gi. Mouhamadan Mbengue moo saytu daara ji. Ñu baree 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 bare jàng nañ fi téere bi ba wàcce ko, am fi yeneen liggéey yu ñu defi, ñeneen dikk di fi jàng di fi jàng ba fi mu ne daara jaa ngi fees dell.
الله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا.
Bâtiment bi moom mooy résidence Khadim Rassoul bi nga xam ni mag ñi ñoo ko fi liggéeyoon. Yàlla dogal ci Alaaji Góora bi mu ñëwee la ko yeesalaat. Fii ñu nekk nii moom mooy kër gi nga xam ni mooy këru gan yi nga xam ni képp koo xam ne jóge nga ci tukki ñëw réer, gisoo say mbokk wala nga xaw a tubranke, boo ñëwee fii indi sa carte d'identité dinañ la fi dalal ba nga gindiku te doo fi fay lenn. Fii mooy mbaar bi nga xam ne dañ ko waajal pour alxuraan ak xasaay. Weeru koor yi fii la ñuy defee fulk bi nga xam ne moom lañuy jàng ci kër Serigne Touba yépp, fii lañ koy jàngee.
وبإبراهيم اغفر ذنوبي واكفني الرجيم.
Kër Serigne Touba yi ne fu nekk ci àdduna si, këru islam di leeral yoonu murit, dolli ci sant Bamba.